Maam Ngor dafa réussir de. Barke Alxuraan, dafa réussir de.
Exemple la.
Dafa réussir de.
Léegi lan ngay def léegi? Léegi loo si mën?
Dara, wallaay mënoo ci dara.
Mooy bu yàq. Mais loolu loo si mën? Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy xool ku ko neex mu def si yow lu ko neex. Tey y a des jeunes de 18, 16 ans professionnels li ñuy gis ci football bi, ñuy am 16. Tey ji bu leen neexoon ñëw sunu kër, sama kër papa ak kër gi si topp bi si toppaat bi si toppaat ba si koñ bi jeex, ñu jënd ko. Loo si mën? Yàlla mooy dogal, mooy maye. Et il faut l'accepter. Le problème pour ces gens là, dafa am des vieux yoo xam ne bëgguñu accepter li Yàlla defal un Ousmane Sonko wala un président Bassirou Diomaye Faye, te par force da nga koy respecter parce que c'est une institution dans ce pays. Soo jógee toog saa su ne ngay wax kii naan dàll yi, kii naan yére yi. Man parfois damay toog ba si ma ne mais ñii, est-ce que ça va? Kii naan dàllu premier ministre bi, kii naan yére yi muy sol dafa cher, kii naan waa ni muy toogee. Il faut accepter que Yàlla moo jël ay nit teg leen ci bopp réew bi, te fii ak incha Allah Yàlla di ko dogal, ñoom ñoo nekk à la tête du pays et ça, il faut l'accepter. Xol bu jeex ak een ak saaga ak yooyu, mais yow toog xool Sénégalais yi, majorité des Sénégalais, 54 %, élection yoo xam ne le président Bassirou Diomaye Faye moo ko gagné au premier tour, nga taxaw jàkkaarloog Sénégalais yi nga ne ji votel Bassirou Diomaye Faye nangam ak nangam. Du ma si yegg, du ma si àgg, du ma si jaaraat. Man bàyyi naa nit di wax dara ba koy copier di coller, bàyyi naa nit di wax ba siy jaaraat, bàyyi naa nit wax toj toj ba koy jël vidéo bi di publier waat. Yooyu yëpp bàyyi naa ko. Du ma ko def, du ma loo wax sax du ma ko waxaat.
Bàyyi na.
Mais en tout cas, c'est quelqu'un boo xam ne je pense que loolu moo ko sonal, mooy bañ a nangu dogalu Yàlla, bañ a accepter cër bi nga xam ne moom la Yàlla def ci président Bassirou Diomaye Faye, def ko ci quelqu'un comme Ousmane Sonko. Et li ko Cheikh Bara Ndiaye di ñaanal rek laa koy ñaanal, mooy mu gudd fan lool, di dund, di fekkee ñuy am ndam, xolam bi di gën a jeex.
Mooy effet dissuasif bi ngay reetaan Fari, mooy loolu def dara après nga gis ni ah ndekk kon lii dañ ko réprimander.
Yow xanaa xamoon nit dina torox, nit dina torox di dem te xamul ne torox.
Ibrahima, maa ngi Ibrahima, nga nga tuub ne doo ci delluwaat.
Réew mi ñu bëri torox. Yàlla rek ay
Suñu amoon même mindset boobu, kon suñu micro yi duñu souffrir ci dégg yenn yenn écart yi.
Xam nga, Man sama gëm-gëm mooy on nous parle de la justice, mais dafa am loo xamante ni justice sociale laa koy tuddee. Te des personnes telles que Moustapha Diakhaté, en tout cas ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci même veine bi ñu nekk nii, il faut que la justice wala boog je sais pas ku mu mënti doon, ñu jël seeni responsabilité, ñu écarter leen des écrans ba noppi, waaye itam tëggaat leen ci li nga xam ne mooy seen nekkin ci askan wi. Xam nga lan moo tax? Ndax tey on a une nation à bâtir. Lorsque ce nouveau régime ñëw nañu boole li nga xamante ni mooy capital humain de qualité ci ay points yi nga xamante ni moo ëpp solo, mais capital humain de qualité dafa bokk ci ndaw ñi nga xam ne da nga leen war a tàggat. Te ndaw ñooñu, la majeure partie, Pa Ousmane, amul luy jàll ci télé, amul luy jàll ci YouTube, amul luy jàll Facebook, TikTok, suba ba ngoon te xamuñu ko wala boog dégguñu ko. Te tey suba ba ngoon, à longueur de journée, tu vois des messages yoo xamante ni dañ ko chargé haine ba doo comprendre fan la toll. Chaque jour muy véhiculé wu. Et ce sont les mêmes personnes, les mêmes têtes yi nga xamante ni tey da ngay dégg ne convoqué nañu leen, dem nañu, déglu nañu leen, relâché nañu leen. Wala boog dem nañu, ñu ne non, sursis nañu delluwaat seen kër, téye nañu leen un mois, génnewaat nañ leen, bàyyi nañ leen. Donc dëggantaan bu fekkee ni on veut benn capital humain de qualité bi nga xam ne misé nañu ko sur l'éducation de ces jeunes là, il faut que ñu xool naka la ñuy tëggaatee loolu yépp. Nit ñi nga xamante ni tey dañooy continuer en tout cas nekk ci veine bi, parce que man, pour man, waxoon naa ko fi la dernière fois, moom moo wax na ko léegi, ñàkk nangu boobu noonu, pour man sa waay abadan daay man pour nga dindi ko si ñoom dafay jafe lool, parce que lii am am na ba pare. Waaye bu ñu bëggee dëggantaan tey que société bi mu daal di évoluer, il faut que ñu xool naka la ñuy tëggaatee. Keroog l'État du Sénégal, à travers ministère de la communication, ñu ngi naan seen nouvelle autorité bi nga xam ne bëgg nañu ko teg dina jël en charge les réseaux sociaux, YouTube ak yu ni mel, pour gën a durcir li nga xamante ni mooy règlement ak yu ni mel. D'accord, baax na, mais pour man c'est le temps là tout de suite maintenant ñu mettre ko en exergue, parce que tamit biñ ko waxee léegi, ça fait des mois et moi peut-être bon ñu ngi ciy liggéey peut-être, en tout cas moi je sais pas. Donc li ñuy xaar ci ñoom mooy lan? Mooy que ñu teg ay mbir, ay mesures yoo xamante ni yu drastique, ay mesures yu leer yoo xamante ni ëllëg ci biir képp kuy toog jàkkaarloog micro, tu seras face à tes responsabilités, di nga xam ne lii boo ko waxee nii lay demee, parce que Dafa yomb nit koo xamante ni moom maanaam pare na te mami li mu wax noonu sànq, gars yi bàyyuñ ci xel. Mais Moustapha Diakhaté moom, li mu wax mooy lan? Mooy ko moom tëdd ak ñàkk tëdd la yemale. Nit ki nga xamante ni nag nee na la tëdd ak ñàkk tëdd la yemale ba pare, dafa am discours am boo xamante ni tey mu ngi koy imposer ci li nga xam ne mooy pasam. Nit ñi peut-être bàyyiwuñ ci xel, mais fa mu jëm du neex de, parce que lorsqu'on parle de régime fasciste, dem bay comparer nazisme ak li nga xam ne mooy xew fii ci réewum Sénégal. Mais moom, est-ce que xam na dëggantaan ce qui s'est passé fële nga xamante ni mooy ci Allemagne? Est-ce que xam na dëggantaan ce qui a opposé Adolf Hitler aux Juifs ak yi nga xamante ni mooy histoire tey Palestine Israël bi? Coow li yëpp foofu la tàmbale. Et pourtant il y a beaucoup de choses qui sont passées là-bas. Donc tey bu demee ba moom peut-être il sent que ni non, mais il faut que ñu am corrélation entre li nga xam ne moo fa xewoon ak fii ci réewum Sénégal. Pour man, il est temps que ñu sévir, il est temps que ñu jël ay décisions yu drastiques. Te gis nga wuy ji tayam bii nii, il faut que dëggantaan xaw ma dikk la fu mu mënti doon, nañu wa nañ ko redresser, maanaam redresser dëggantaan, parce que mag mag la, d'accord, mag buur la, d'accord, jox nañ ko cëru mag gi mu doon. Waaye nag am na loo xamante ni kilifa yaay matal kilifa sa bopp. Te ndaw ñi dañu toog di déglu, ndaw ñi dañu toog di gis, ndaw ñi dañoo toog di xool. Donc bu ñu demee ba tey mag ñi ñooy pervertir li nga xamante ni mooy espace public, il faut que ñu delluwaat ci suñuy tànk, toogaat suñu biir pencoo, waxtaanaat, xool naka lañ koy defee. Lépp loo xamante ni wala boog ñëpp ñoo xamante ni tey jii ni dañuy yàq loolee nga xamante ni mooy nekkinu askan wi, soit nañ leen teggi, tegee leen nële, jéem a xool comment avoir des solutions drastiques ci wàllu woowee, ba nga xamante ni ëllëg ci biir du ñu toogaat noonu non Moustapha Diakhaté demati na, waxati na, jëfati na, wala boog Farimar defati na, waxati na, jëfati na, parce que objectif bi dëggantaan loolu la. Te encore une fois, bu ñu bëggee capital humain de qualité, toutes ces personnes yi nga xamante ni tey jii ni ñoo ñu sombre ci yenn débat yi, il faut que ñu éloigner leen de l'espace public définitivement. Bu ko jaree, il faut que ñu interdire leen ñoom ñëpp ku ci nekk communiquer au niveau sur l'espace public. C'est simple. Am nañ les possibilités qu'il faut, te aussi am nañ les arguments qu'il faut, ndax am na yenn discours yoo xamante ni pour man, dès l'instant que nga yëkkati ko, am na lu yoon war a doxee ak yow. Donc sur ce point là, en tout cas, on attend et on fait confiance à la justice. Et man, j'espère que tey bu ñu génnee ci mbir mi, du ñu amaat beneen Moustapha Diakhaté boo xam ne dafay génnaat. Mais la preuve, keroog bi mu paree ci 2 mois yooyu, point de presse bi mu toog, lan la wax? Assumé waat kàddu yi ko fi dugal automatiquement. Donc moo lay woon ni nit ki amul benn regret ci li muy wax. Arrivé à ce niveau nag, pour man amatul layam layam yi, amatul négocier. On prend des décisions et on les assume. Comme que moom, il sait assumer ses erreurs, vous m'excuserez, ses erreurs devant l'espace public. Saa waay nañu assumer li nga xamante ni mooy bëgg-bëgg bi ñu bëgg. Te li ñu bëgg mooy lan? Mooy Sénégal boo xamante ni dafay am qualité, Sénégal boo xamante ni yar ak teggin dafay dox, Sénégal bi nga xamante ni débat d'idées la ñuy waxtaanee, Sénégal bi nga xamante ni képp ku ne da ngay jàpp ci liggéey ngir mu mën a jëm kanam. Loolu la ñu bëgg. Donc il faut que lépp lu ñuy tardel, képp ku ñuy tardel, ñu teg la fi nga xam ne lañ la war a teg. Su ko defee loolu doon lu mën a nekk.
Jërëjëf. Deuxième thématique bi ñuy aborder mu ngi aju ci laaj bi: kan moo nar a uutu Antonio Guterres ca bopp secrétariat général bu Nations Unies?